Posé wu ci moom bii nii, xanaa on pourra dire l'exception de la chambre d'accusation mën na am ñu dindi bracelet bi.
Waaw, ah, chambre d'accusation moom, parce que xam nga Cheikh, wax ji mooy chambre d'accusation, heure bu diglee dara, procureur su ko neexee Waaw, du ko appliquer, du mu opposé wu.
mu opposé wu.
Kon loolu aussi nañ ci bàyyi xel. Alors il paraît que day mel ni ñi nga xamante ni si moom moo nekk syndicaliste yi daal dinañu, et je pense les formes, je passe les faux avant ma ñëw loolu. Ñi nga xam ne moom moo nekk transporteurs yi daal dinañu arrêté seen mot d'ordre bi ginnaaw bi nga xam ni am nañ am ndaje ak le ministre de l'Intérieur ak ki nga xam ne moom moo nekk le ministre Yankhoba Diémé. Déjà sax kon ngeen jàpp ni moom le président Bassirou Diomaye Faye daal na recevoir Alassane Ndoye, nekk le secrétaire général des transporteurs. Et espérons que ni justement dinañ trouver li nga xamante ni si moom moo nekk ay consensus, bu ko defee mbiri maa teguwaat ci yoon. Ndax wax naa la ko keroog, nee naa la bu ñu toogee waxtaanee ko rek mën nañoo trouver solution, mais pas nekk fi di jiima gatsa gatsa ak ñoom. Comme c'est ça. Alhamdulilah, comme lépp sotti na noonu moo gën. Am réew boo fa nekkee, am réew boo fa nekkee, Cheikh, da ngeen koy waxtaane. Mu ngi noonu, jërëjëf. Alors kon ñu jàpp ne la chambre d'accusation, encore une libération passée inaperçue dans l'affaire Farba Ngom. Alors kon ngeen jàpp ne moom mi moo di Amady Ngom, ñu gën koo xam ci Demba Ngom, mbir mu am na lu ca yees, moom moo nekk frère ci Farba Ngom. Kon jàpp leen daal dinay am li nga xam ne moo daal di nekk ak mel la ñeel bracelet électronique ba ñu taxaw nañ. Kon li ngeen mën a jàpp mooy que ni moom Demba Ngom nekk rak Farba Ngom, fi ñu ko doon tudd ci alalu 125 milliards yi koppar googule, bracelet électronique bi nga xam ne takkaloon nañ ko ko, chambre d'accusation daal dina koy dindi. Alors kon ngeen jàpp ni bi lépp décision moom chambre d'accusation financière mu ngi ko rek daal di jël bërki démb, kon kenn yóbbu ko woon. Ngeen jàpp ni tamit bi lépp mesure nga xamante ni si jël nañ ko, daanaka nekk na lu yees loo nga xamante ni xëy na ñu bëri doot nañ ko xaar. Alors kon itam Cheikh, ngeen daal di mën a jàpp ni jamono ji ñu doon wax ak yéen, mandat de dépôt bi nga xamante ni itam jëmale nañ ko ci moom, dañ ko itam daal di woon levé woon jamono joo jële, ndax dañoo waxoon dañ ko def mandat de dépôt. Après ñu ni day dindi mandat de dépôt ko, takkal ko bracelet électronique comme ni ñu def ba Maya Ndour. Mais après chambre d'accusation bi li mu sàkk mooy que ni ñu daal di tekki li nga xam ne moo nekk bi le bracelet électronique. Alors liñ ci mën a jàpp itam, kon jàpp la décision récente supprimer donc cette dernière contrainte. Kon li ngeen mën a xaw mooy que ni Demba takkatut li nga xam ne mooy di ab bracelet électronique. Ay avocat mi itam daal dañuy contester à travers li nga moo nekk bi une ordonnance ci gàntal gi nga xamante ni si moom juge d'instruction daal dangay gàntaloon mbir yi ci ay jamono. Waaye tamit ñoom daal di war nañuy def ay recours ci yeneen i instance. Loolu moo tax ñu am gain de cause bi, parce que li nga xamante ni si moo nekk bracelet électronique bi ñu ko taxalee, ay avocat am ñoom dañoo jàpp ne c'est injustice, c'est injuste. Loolu moo taxoon ñu def li nga xamante ni moom moo nekk ay recours ci wàllu. Loolu moo tax sax ñu daal di am gain de cause ba nañu daal di def mainlevée ci li nga xamante ni si moom moo nekk bracelet électronique bi. Alors kon li am ci wàllu daal mooy que ni bu ñu sàggant, non-lieu mën na am ci wàll wi. Léegi comme ki nga xamante ni si moom moo nekk Demba Ngom, bàyyi nañ ko mu dem ñibbi, tekki nañu bracelet électronique bi. Léegi la question que je me pose mooy que ni Farba Ngom moom ba tey lan lay def ci biir Kaso bi.
ci kaso bi?
En tout cas la question que pose tout le monde mooy Farba lan lay def en tout cas ci biir. Et en dernier lieu, Cheikh, fii wax nañ ni malgré ces arguments, le parquet avait requis son placement sous détention en position suivie par le juge d'instruction financier. Il était alors le seul membre de son entourage familial concerné par un mandat de dépôt avec son ami Abdou Aziz Kane. Même yaakaar naa moom sax, si je me trompe pas, daal dinañ koy bàyyi actuellement nii. De toute façon la bataille, voilà, actuellement nii la bataille nekkatut dañuy dindi bracelet bi wala procureur de interjeter appel wala day demee ni, mais la bataille mooy que ni non-lieu moom dañuy wut naka la ñu mën a def ba am li nga xam ne moo nekk benn non-lieu total bu nga xamante ne ñoom dootuñu am lenn lu leen toppee. Léegi li xew ci mbir yi mooy que ni ñii dañ leen a jël tuumaal leen. Léegi tuumaal gi leen tuumaal nag, ñi leen tuumaal amuñu benn preuve ci lii leen tuumaal. Waaw.
Liñ doon bañ démb ak barki démb di wax ne waruñoo jàpp nit te amuñu ay preuve, ñoom loolu moo leen dal, moo leen def ci ñii. Dañoo jàpp ni ba noppi yóbbu leen ni ñoom dañoo tax l'affaire des 125 milliards à travers li nga xam ne moom moo nekk cellule rapport scientifique bi ñuy wax, jël leen tël leen ci kaso bi, xëy xëy génn leen, seen ay avocat def ay recours, ñu xool xool xam ne amul lu leen jàppee, ñu defal leen bracelet électronique, bàyyi leen seen ay kër, ñu dem ñibbi. Ñi nga xam ñoo nekk avocat bi ko def benn liggéey bu extraordinaire. Ci loolu nag ci lan demee ba justement ñu am li nga xamante ni moo nekk gain de cause, ba ñu daal di leen di jox li nga ñu daal teggi li nga xamante ni si moo nekk bracelet électronique bi. Gis nga, man damaa jàpp ni képp ku ci dem devant le juge, dañ lay bàyyi nga dem ñibbi, parce que lii nii di am euphorie la woon rek, coow li bari, ñu doon doog a ñëw installé haute cour de justice, déclenché waat CENTIF, indiwaat li nga xam ne moo nekk le pôle judiciaire financier, di nappaate ak di xuppaate, alors que ñoom ñu nappaate ak di xuppaate amuñu benn preuve ci li nga xamante ne ñoom ñu ngi ko doon avancé. Cheikh, bi nga toogee El Malick Ndiaye, ñu invité ko fii, mu naan la, mu naan 1000 milliards yi lu am la, te bala ngeen di xam ni lu am la, jox leen ñu Assemblée nationale ba ñu installé haute cour de justice, installé pôle judiciaire financier. Laa xamoon ne dëggantaan ni li ñuy wax xamuñu dara, li ñuy wax maîtriser wuñ ko, amul ci preuve, amul tus. Li ñu lekkoon mooy kenn di accuser ay nit, accuser ay góor, jàpp leen di leen tëj ci kaso bi te mujjut fenn. Léegi nag li ñu bëggoon mooy que ni seen 2 ans yu, seen 2 ans yu njëkk yi, ci lépp luñ ko def, ci liñ ko yàq mooy que ni tëj nañ diw, ubbi nañ diw, jàpp nañ diw, diwoo sàcc, nañ jàpp sàcc yi, te alal ko jàpp ni benn sàcc nit jàpp ni soo kenn ku condamné ñu la yow li la jiiñ yaa koy def. Moom je pense que wax dëgg Yàlla, actuellement li ngeen war a def mooy que ni ubbi prison yi, génn ñi nga xamante ne dëgg leen a jiiñ ay sàcc ba pare xamal lu leen jàppe. 125 milliards, man je pense que leer na, Farba Ngom defatu dara ci biir kaso bi, quoi qu'on puisse dire, nañu waxante dëgg.
Tahirou Sarr génn.
Tahirou Sarr génn na, moom mi nga xamante ne ngeen Tahirou moom moo nekk le principal suspect, moo nekk cerveau bi. Tahirou génn na. Farba Ngom ay rakkam yi ngeen jàppoon, yi ngeen jàpp association de malfaiteurs ngeen leen jiiñ, ngeen génne malfaiteurs yëpp, te Farba moom daf ca takkewoon rek ne ngeen. Léegi génn ngeen cerveau bi, génn ngeen xale ndaw yi ca takkoon ni ngeen jëndoon association bi, génn ngeen leen kay, mu des kenn, du ngeen ko bàyyi mu dem ñibbi, lu mu fay def? Léegi la question revient encore: qui en veut à Farba Ngom? Libéré ngeen rakkam, libéré xaritu rakkam bi, libéré Tahirou Sarr, léegi Farba des, du ngeen ko bàyyi mu dem ñibbi? Lan ngeen ko bëggal? Même Farba est en prison mën na gagner élection. Bu ngeen xoolee ba Macky Sall def ko candidat 2029, il va gagner les élections de 2029. Xam nga, c'était juste une parenthèse, mais c'était juste pour leur dire que maanaam tëj nit ci biir kaso gi mënta tee nit ki mu génn, mënta tee nit ki mu battre campagne. Parce que man je pense que Farba am na benn électorat bu dëgër boo nga xamante ni si même bu doon raam sax, bu laajee dag, bu laajee baat askan wi dëkkam dañ koy jox. Loolu moom lu leer la, kenn werante ko. Bon, jàppee nag tëj ko ci kaso bi ci boppam mooy tee ñi nga xam ne ay militant, moo tax ay militant fàtte ko, moo tax ay militant bàyyi ko di sàcc la, dootuñu ko fal. Ñu ngi nax seen bopp, ndax au moins sàcc buy liggéey, Cheikh, moo sàcc boo xamante ni si au moins nee nañ mu ngi liggéey. Xam nga ñun ñëpp xam na ni sàccut, wala boo gisaguñu fu justice wax ne day sàcc buñ tënk bu Voilà, ci justice la ñuy basé wu.
Parce que dañuy basé wu ci justice.
D'après les justice génne wax gun day sàcc, kon sàccul selon, sàccugul selon li ñu gisagul ci la justice. Te yow yeegi yaa ko jiit kuy sàcc, te teewul moom dëkkam mu ngi fay defar ay hôpital, di def social, def naa nga mën jàppale ay nit, di jàppale ay étudiant ak yeneen ak yeneen. Kooku noonu boo ko bëggee xañ aw askanam, da ngay sonal sa bopp. Dote bëgg ngeen ko bëgg, bëgg ngeen ko ba noppi jàpp dañ koy jàpp jàpp, ndax yow mi nga xañ aw askanam, moom li mu leen mën a yow mënaloo leen ko. Waaye léegi dañuy wax ni rek moom mi ko teree dem ci ay njabootam, aw askanam, est-ce que moom defal na leen dara pendant les 2 ans? Lan lañ def au nord du Sénégal? Bu ngeen ko xamee rek, la balle est dans votre camp. Ah waaw, yow mën naa lijjanti loolu moom, yow mën naa lijjanti.
Jërëjëf, jërëjëf Adji. Ñu ñëw tey moom dama la bëgg a yónni Adji.